Xibaaru guddi gi dañu koy door ak waa Kër Massar yi. Brigade de recherche bu gendarmerie defati mbir foofee, daal di fay teg loxo billet noir, wàllug faux billet la loolee ci lu tollook 2 milliards ci suñuy koppar, bu fekkente ni lépp sotti woon na. Waaye takk dera ñoom nag may ñu gaaya ñu daal di yàq seenu ka naka loole nag ni kiy démb ci alxamis ji la ñu daal di mel jaar fa tamit daal di teg loxo lu tollook ñaar ci ay samba bu yooyee. Enquête bi nag ba fi mu toll nii ma ngay wëy, bu nu sukkandiku ci sunu ndaw foofee ca Kër Massar di Aminata Ba. Ñu daal di xuusandi wax ci wàllu ko yëngu-yëngal ak ni jamono ya bindoo, ñëpp ni nag daa daal di metti, tax nag ba ñii di centrale syndicale yi fi mu toll nii nag ni ñoom geetaru nanu, fabu nanu, wagasu nanu ngir nag daal di jàmmaarloo ka nguur gi loolee, ndaxte fii jamono toll yëf yi nag dafa daal di métti loolu. Loolee sax ñu jàpp ni nag kenn warta xalaat nag di dàq benn liggéeykat, te ñu jàpp ni loolee ci njaay doole la daal di aju ak tamit lu aju wàllu ko suspension contrat yi ñu gis ni kat takkar naa na loolu. Ñu ne nag loolee na daal dee dakk, lu ko mooy ñoom daanu yëglu te dàq ñu benn yoon tamit daal dee sóobu ci ab geraw. Ñu ne lii nag artu la jëmale ci nguuru ko Bassirou Diomaye Faye. Tey lañ doon amal ak ndaje fële ca makkaanu waa CNTS. Mohamed Abba Bayo loolee yembagul. Mohamed Abba Bayo daañu si dellu siwaat léegi léegi foofee sax ca moom lekk ndaje la ñu àddoo tamit jëmale ci dund gu seer gi. Ñu ni jamono metti na, tax nag gaa yi war a yërëm askan wi, ndax li nga xamante ne nii mooy njëgu dund gi, ñu xool nuñ koy gën a mën a def ba daal di koy wàññi. Njëgu loyer bi tamit bu gënee wàcc tamit, loolee ñu ne ñoom it bañuñu ko. Fiscalité bi ñu ni tar na, buñ ko mënee wàññi tamit dina doon li gën loolu. Ñoom syndicalistes yi ne lii ay poñ la yoo xamante ne nii nguur gi war koo soofantal, donte ni am na loo xamante ni jublu woon nañ ko ci, waaye doyul. Dund gi moom na gën a wàcc ba ci suufa. Mody Guiro mooy secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, lañ ci teewlu ci micro Mouhamed Abba Bayo. Loolee it jàppandeegul, daañu si dellu si waat laata xibaar yi di jeex. 5 simili moo toftalu ci 9h ci guddi.
RFM, rajo askan wi.
Bilangu accident bi amoon ca yoonu Rissa tool bi niki dimanche ji weesu, fi mu toll nii nag daal dina yokk loolu, ndaxte ñi ngi ko daal di jàpp fi mu toll nii ci 6 nit ñoo xamante ni ñoo si daal di faatu, ndaxte ca saasa ba mbëkkante bi amee diggante camion ak cette place, 5 nit kese ñoo ci faatu woon. Tey ci ngoon nag keneen ki nga xamante ni moo ci dolli ko ba mu toll ci 6, moom dañ ko évacué woon yóbbu ko fële ca l'hôpital régional bu Ndar gi, te ndaxte ñaari tànk ya la ñu wax ni moom moo jotoon naa damm nag ci boobu lekk accident di ab soxna. Lii accident la boo xamante ni léegi lañu ko yët, ma nga am fële ca boori Tamba, ndaxte fi yemook ballu nekk ca département bu Bakel, ab oto 4x4 boo xamante ni daanaka la mu defoon ci ay nit toll woon nañ ci 10, jóge woon ca dëkk bi di Ségou ngir demoon nag jaale ji gannaaw faatu ko kenn koo xamante ni njege ñaañ la ci ñi nga xamante ni ñooy borom oto bi, moo daal di mbëkkante ab moto. Ba tax nag ki nga xamante ni mooy borom moto ba di wuyu ci turu Souleymane Ndiaye daal di ñàkk bakkanam ca saase. Bëri na ci tamit ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Gendarmerie ak sapeur pompier yi ñoom ña nga ca ngir wàllu leen. Di xibaar bu bawoo sunu ndaw foofee ca Tamba di Pape Ousseynou Diallo. Accident yooyee sax, kii di directrice des établissements publics de santé daal dina ci àddu, ndax nag nemmeeku nañ ni bëri na lool, te saa su ne ñoom waa kër docteur ñoo ci amee li ci ëpp solo, ndax ñoom ñoo war a sauver ay vie ngir fexe nag ba daal di muccal ñooñu nga xamante ni ñoo daal di gaañu ci yooyu lekk accident. Te lu aju tamit ci wàllu prise en charge bi, maanaam paj gi, nee na nag ñi ngi ciy def lu nu mën, te it ñi nga xool nu mu gën a ñoŋee saa su ne ngir ñu daal di koy def. Moom docteur Fatou Mbaye Sylla moo xam ne loolu, waaye jàpp na ne li mënee su te ñàkk nag mooy faaw ñu daal dee dolli jumtukaay yi, gën a fexe mu daal dee jàppandi, ngir bu ko defee ñu mën a coordonner lépp loo xamante ni day aju ci paj gi, ba du am benn loo xamante ni luy jur ay yéexte la wala lu mën a lor ñi nga xamante ni ñooy gaañu ci accident yooyee ñu leen koy yët.
Moom docteur Fatou Mbaye Sylla la ñuy teewlu ci micro Papa Balla Gaye.
Accident yi moom tiis gu metti la, wax dëgg yàlla dafa dem ba léegi accident mooy li muy faat moo ëpp sax yeneen feebar yi li ñuy faat. Gis nañ ko fii Diourbel ndax màggal gi mu ci rek gis ngeen fi benn accident moo xam ne 12 ñàkk nañ seen bakkan. Ñu ngi jaale famille di ñaan yàlla xaral àjjana firdawsi. Léegi dañu gis nañ dëgg la bari na, mais jumtuwaay manqué na, doole manqué na, mais hôpitaux ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Su ngeen fàttali ko accident cyclo bi, li malade yi bari bari, blessé yi bari bari, benn place la ñu leen jël. Bu accident daan am su passé 10 blessé, nit ñi dañuy jaaxle, évacuer Dakar, évacuer fu ne. Léegi hôpital bi ci boppam, c'est vrai que njumtuwaay matul torop, mais li fa nekk mën nañu leen a jël. Léegi dañ ne zéro évacuation, fu accident am foofu la ñuy bàyyi malade ñu jël ko. Fekkee am na ay docteur spécialiste yu manqué, ñu jëlee ñoom ñooy déplacé wu, mais malade duñu déplacé wu ci nu mu gën a baaxee. Su ngeen gisee léegi accident lu muy bari bari, gisatoo déggatoo mukk ñu ñaxtu prise en charge. Wax dëgg yàlla faj bi day jaar yoon, ñu ngi leen di opéré ci délai yu gàtt gàtt. Dëgg la nag am na coût ndax hôpitaux yi sonn nañu parce que ñoom ñooy génne médicaments yi, duñ bindal ci kenn. Ñun suñu rôle mooy fexe ba nga xam ne ñu jàppale leen ci loolu. Rôle bi aussi des fois lal yi mooy manqué, des fois li mu médecin yi mooy manqué, des fois aussi équipement yi moo manqué. Ñun war a ne suñu taxawaay, ñun ministère de la santé ñoo jàppale leen. Mais ni ñu koy gérer wax dëgg yàlla kontaan nañ ci leen see jaajëfal bu baax, di ñaan yàlla accident yi wàññeeku, mais ñun tam dañ def suñu warugar ba nga xam ne bu ëllëgee incha allah faj bi day gën a jàppandi.
Ñu wax ci wàllu ko ajuka Mbàkka gi bu ren ji, ndax fi mu toll nii gaay ña nga ca ñaq gi nag ci pàcc boobee la gaay daal di toll, ndaxte am na lu tollook 1300 ci ay ujaaj yoo xamante ni ñaq nañ leen ba noppi ci lu aju ci wàllu ko fièvre jaune ak méningite. Yi fi nag ñu koy amalee fële ca hangar bu pèlerin bu nekkee ca Yoff. Waa service d'hygiène ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu ko ñaq bi nee nañ nag am na ci lu tollook 2000 ci ay dose vaccin yoo xamante ni disponible na ci pàcc bu njëkk bi. Te it nii nga xamante ni noonu lañ organisé yëf yi ba fi mu toll nii ci ñoom lépp daal dinay ñoŋ. Capitaine Idrissa Ndiaye mooy chef service régional d'hygiène bu Ndakaaru la ñuy teewlu ak Abdourahmane Diallo.
Ñun dañu bokk ci dispositif sanitaire. Donc dispositif sanitaire bi dafa am ñaari maanaam pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy ku ñëw da leen lay defal visite médicale, xool sa yaram. Mais beneen pàcc bi nag loolu la service d'hygiène di def, mooy ñu aar la ak yenn xeetu feebar yi nga xam ni dafa nekk obligation la bu fekkee da ngay jógee réew mi dem feneen. Mooy ñàkk contre méningite bi, mais ñàkk aussi contre fièvre jaune. Nga xam ni depuis 1er février 2025 waa Màkk sax dañ ne loolu ala kuli àll avant ngay dugg seen dëkk il faut nga def ko. Donc boobu ba léegi nag ba ñu tàmbalee ñun ñoo ngi ñàkk ñi nga xam ni dañ war a dem pour aji màkk boobu, donc ujaaj yi. Donc te loolu yaakaar naa ne dañ ko wéyal ba nga xam ni ñun sunu pèlerins yi dinañ leen aar ba nga xam ni xeetu feebar yooyu du leen dal. Donc ba ñu xoolee jox nañu depuis boobu ba léegi 2000 doses de vaccin. Donc 2000 doses yooyu nag boo xoolee ñu lay joxee vaccin dafay aajo si ndax moo ngi manqué wala manqué wul. Mais wax dëgg yàlla boobu ba léegi gis nañ ne que lu ñu fi am doy na pour que ñu ñàkk ñi nga xam ni ñooy ñëw pour def visite médicale ak jël vaccination. Donc bu fekkee dem nañ ba nga xam ni gis nañ stock bi moo ngi néew, dañuy woote waat pour que ñuy dolli yeneen ñàkk. Donc boo xoolee depuis ba ñu tàmbalee jot nañoo ñàkk 1324 pèlerins. Si ñooñu gis nañ ni que jigéen ñi ñoo raw gàddu bi pratiquement boo jëlee 100 nit 60 yëpp ñoom la.
11 simili moo toftalu ci 9h ci guddi.
Ak RFM kumpa jeex na.
Daal dinay jàppandi ñoom centrale syndicale yi nga xamante ne ni nag ñoo daal dee geetaru ba dëgër wagasu takk seen digg. Nee nañu nag lii ñu gis nguur gi di ko doxalee jëmut kër tey du intérêt ñii di travailleurs yi. Moo tax ñu jàpp ni li nga xamante ni foofee la jamono toll te ñuy gis ni kat ci këru liggéeyukaay yi ñu ngi fay dàq ay nit, boole ko tamit di suspendre ay contrat. Ñu ne loolee dina dakk ci ni mu gën a gaawee, ndax jàpp nañ ni kat bu ko nguur gi jéemuta dakkal ñoom dàq ñu dem ci ab gerew. Te lii nag artu la jëmale ci nguur Bassirou Diomaye Faye ñu si doon amal ak ndaje ndiki tey ji ci ngoon ca makkaanu CNTS. Mohamed Abba Bayo.
Secrétaire généraux yi bokk ci principal centrale syndicale yi ñooy yëglu jafe-jafe gi nga xam ne réew mi mu ngi koy jànkonteel, rawatina ci wàllum liggéey. Ba tax nag yi la syndicaliste di àddu ci situation bu métti gi nga xam ne daanaka secteur d'activité boo laal mbir yi dafa tagga témbe. Ibrahima Gueye moo yore seen kàddu.
Ñu gis ni ngóor gi bor yi nga xam ne ni amal na ko këru liggéeykaay yi, te loolu mooy tax këru liggéeykaay yooyu mën a fay seeni salaire. Ñu gis ni nguur gi daf ko bañ a Fay ñi nga xamee ne ñoom la ko amee, muy li bërëbu liggéeykaay yi nekk ci biir réew. Ñuy mététlu tekkaaral gi nga xamee ne nguur gi tekkaaral na ko ci li nga xamee ni mooy ñàkk a fay payoor yi nga xamee ni moom la liggéeykat yi am te ñi leen di liggéeyal warloo ko ak ñoom. Loolu jur ay liggéeykat ak seen njaboot ñu leen di dàq seeni kër, di leen toroxal.
Yile jafe-jafe nag tax rek liggéeykat yi di woo kilifa yi ci ab waxtaan.
Jox nañ la ab diir ci nga woote waxtaan ngir ñu juboo, te moom la ñuy ñaan. Bu juboo amul na, bataaxalu yëglu bi dina wax ni suñ ko déposé ba mu am weer, dinañ am ñun sañ-sañu yëngu yëngal. Wax nañ ni fas nañ yéeni fépp ci réew mi, ci gox-goxaan yi, ci département yi, ci région yi, ci bërëbu liggéeykaay yi, liggéeykat yépp daje waxtaan ci seen biir, ci seeni jafe-jafe, dajaloo nekk ab benn say ci bërëbu liggéeykaay yi, ci gox-goxaan yi, ci réew mi yépp, ngir ñu waajal yëngu yëngal boo xam ni su tàmbalee mbégte rek wala mbir mu sotti moo koy arrêté. Loolu la ñu booloo wax ko tey fii ci Ndakaaru.
Bile rassemblement nag tax na liggéeykat yu nekk ca poste, ci njàng mu kawe bi, ci port autonome bu Dakar ak li nu mel daal di rek xamle njàqare gi nga xam ne moom lañ nekkee gannaaw ba kilifa yu bees yi jëlee réew mi.
Aba Bayo ca ndaje moomee, ñoom syndicalistes yi nee nañu fi mu toll nii jamono neexul, te it lii di dund gi seetlu nañ ne kat donte ne nguur gi am na jéego yu ci teg, waaye taxul nag yëf yi daal di gën a ñoŋ ci ñi nga xamante ne ñooy borom njaboot yi tey joxe dépense. Ñu ne bu ñu sañoon nag ñu daal di wàññi njëkk yi ba mu gën a wàcc, luwaay bi tamit naka noonu bu wàccee tamit ñoom it bëgg nañu fiscalité bi ñu ni tamit daal dinay seer loolu. Loolu it faaw nguur gi daal ci defa dara, bu ko defee yëf yi daal di gën a jàppandi. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne nii mooy Mody Guiro, mooy secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, ci micro Mohamed Abba Bayo.
Ñi jiite réew mi mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, ay premier ministre Ousmane Sonko, ñoom la Yàlla jox réew mi, ñu nangu ko, ñëpp nangu. Ñu nekk aussi ay camarades syndicalistes, man camarade laa leen di wax, ndax yor nañu raaye syndicat, jiite syndicat impôt et domaine. Fi ñu toog ni tey mënoon nañ fi toog, ndax bañ nekkee impôt et domaine dañu bëree xeex seen ay intérêt liggéeykat impôt et domaine. Kon li ñuy wax xam nañu ko. Su fekkee Yàlla def na nekk ci réew mi nag, jël slogan mooy jub, jubal, jubante, dañ koy tasaare fépp, waaye na ko ñëpp yëg. Mënuñu fekk ay nit am seen teraanga, doon liggéey fenn, am seen contrat durée indéterminée. Yoon wax ci li mu ciy wax, parce que yoonu Sénégal loi la, code du travail loi la, te ku jalgati loi dañ lay waaye teg yoon. Nan lañu bàññee des directeurs ou des fonctionnaires de l'État parce que fal nañ leen ñuy bees, ñëw fekk ay nit, ay citoyens sénégalais di liggéey, nga ñëw ne samay directive lii lañ ma wax, damay dàq. Droit yi dañ ko war a maintenir, dañ ko war a sauvegarder. Liggéey yombul, c'est vrai, mais responsabilité bi du responsabilité liggéeykat yi. Li ñu war a def mooy waxtaan. Loo fa mënta fekk yoon la Yàlla dénk nga war a diriger, mais waxtaan ak ña nga fa fekk, nan la ñuy def pour génn ci lii. Am nay solution yu mën a am, reconversion am na, defar leneen am na, accompagnement am na. Suñu jëlee tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir les éléments civils des forces armées des Français, ñu ngi wax am nañ yaakaar ni gouvernement dana xippi bëtam, dana xam ne ay doomu sénégalais la. C'est des centaines de travailleuses et de travailleurs, c'est des citoyens et des citoyennes qui sont dignes, qui ont servi leur pays, qui ont servi également leur employeur qui est l'armée française. Suñu demee tey ñu négocier accord yu mel noonu, ñu war a dem, daf leen war a gunge, war a ànd ak ñoom négocier.
Ñii beneen syndicat la boo xamante ni tamit ñi ngi yëkkati seeni kàddu di yëglu, nee nañ am nañ leen naqari, mooy Syndicat national des agents de l'administration du commerce, ñu gën koo xam ci SYNACOM. Ñoom tey lañ doon janoo ko taskatoo xabaar yi. Nee nañu Serigne Gueye Diop mi seen ko ministre nii muy doxalee daanaka wuutewul ak doxalin waa Jimboori, rawatina li ci gën a doy waar ñu ni dafa doyloo xelam, doyloo boppam, ba ci ñoom sax ñi nga xamante ne nii ay partenaires sociaux lañu, seeni revendication buñ ko tegalee ci taabal yi daanaka du ko xool, fële la koy daal di ful. Loole nag ñu ni dafa war a dakk ngir mu daal di jublu ci geneen ku doxalin, maanaam fexe di déggoo gaa yi, bu ko defee lépp gën a mën a jàppandi ci seen ko mbir. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne mooy secrétaire général boobu la syndicat di SYNACOM di Ibrahima Ngom.
Dañu gis ni ci biir kër gi dafa am ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni pour ñun dañ ko war a saafara ci nu mu gën a gaawee. Ci leen ko bindoonu bataaxal, jébbal ko ko nekk kat jafe-jafe yii dañoo bëgg nga indi ci saafara, ndax mooy tax liggéey bi gën a ñoŋ. Benn ci jafe-jafe yi mën nañ ni bureau courrier yi di doxee, nga xamante ni courrier yi mooy bataaxal yi ñuy jot di jóge ci feneen, yeneen kër yi wala yeneen dëkk yi di ñëw ci Sénégal. Bu foofu dañ fa gis ay jafe-jafe yu bari, ndax courrier yi ñu koy gérer tuñ ko woon, ndax dañu gis ni moom ba mu ñëwee équipe am Moo jël courrier di ko gérer boppam, te loolu dafa indi sooxe ndax am na bureau courrier boo xam moo war a gérer loolu. Moo tax ñu woo ko ci mu xoolaat indiwaat ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey wàllum courrier, nga xamante ni biñ ko def ñoom jafe-jafe yooyu amuñu ko woon. Beneen bi mooy signature des ordres de mission, ndax commerce dafa am nu muy rôle bu muy jouer ci wàllum diplomatie commerciale, ndax moom la ko état bi sant. Dafa am service yoo xamante ni ñii ci biir kër gi ñoom ñoo ko yor, lu ci mel ni commerce extérieur, lu ci mel ni division de la métrologie, lu ci mel ni division bi nga xamante ni moo yor wàllum concurrence, ñoo yor yooyu. Te yooyu boo ko yoree day laaj ngay tukki lu bari, ndax ay réunion la yoo xamante ni il faut nga teew. Boo teewul rek ay mbir mën na xew wala ay dogal ñu jël ko, doo ko fekkee te doo mën a défendre position Sénégal. Ñun liñ ko proposé woon mooy mu fexe ba délégué signature am, ndax toog na at daanaka délégation de signature bu amul, te loolu dafa indi lu bari lu mu sooxe ci liggéey bi. Lépp waxtaan boo xamante ni amoon nañ ko ak moom, dañoo décider.
Gaa yër daal di dar seen gémmiñ, nee nañu lii ñu gis ci ay xeetu ñoome mënees mëseesuta am, te it jaaxal na leen, te it jégg na dayoo. Moo tax ñu ne naka faaw justice daal di def liggéeyam. Képp koo xamante ni yoroon nga ay responsabilité ci wàllu googe te nu daal di pointé sa mbir ci biir googu lekk rapport, mëneesuta ñàkk nag nga layoo ci kanamu yoon. Tey jii lañ doon amal janook taskatu xabaar yi. Idi Sow.
Bureau Pastef les Patriotes ñu ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina ko amal. Ayib Daffé moom mooy secrétaire général bu parti Pastef les Patriotes.
Cour des comptes dafa sukkandiku ci lu gouvernement bi bind, audité ko, xool ndax wér na wala wérul, mu soog a génnee rapport am. Moom bu mu génnee rapport am nag, génnee na rapport am àjjuma bi jàll, jébbal ko le gouvernement. Donc lépp lu nga xam ne loi bi santoon na ko gouvernement premier ministre Ousmane Sonko, daf nañ ko. Te li normalement loi bi fekk na fi gouvernement bi passé. Donc normalement ñoom président Macky Sall bu ñu ko falaatee en 2019 dafa waroon daf lii président Bassirou Diomaye Faye daf, mais ñëpp gis nañ ni dafuñu ko.
Farando Ousmane Sonko yi nag ñu ngi xamle ne nguur gi génn li mu def ci ay njaaxum jëm ci wàllum finance daa bari lool.
Cour des comptes bu mu xaymawee gis nañ lu toll ci 2200 milliards ak 34 milliards yoo xam ne leb nañ ko te Assemblée nationale yéegu ci dara. Donc loolu tamit mun nañ ko tuddee crime économique, génocide économique sax mun nañ ko mën a tuddee. Te loolu normalement loi de finance dakaa tere, constitution bi dakaa tere.
Bu ñu sukkandikoo ci Ayib Daffé ba tey, ñi fi nekkoon ci nguurub Macky Sall te def yile luubal dañu leen war a yóbbu ca yoon.
Te lépp lu nga xam ne en tout cas justice war na ko def ci topp ñu nga xam ne crime bi, génocide économique bii ñoo ko def, en tout cas parti bi taxaw na pour accompagner leen, pour soutenir na leen, parce que looloo war, surtout le pôle judiciaire financier nga xam ne ñoom ñoo ko voté woon, mais président Bassirou Diomaye Faye moo ko mettre en place, jox leen moyens yu mu leen war a jox.
Ñoom responsable parti bi di Pastef nag ñu ngi xamle ne rapport Cour des comptes bi daa gën a dëggal kàddu yi nga xamante ne njiitum jëwriñ yi yëkkati woon na ko fi di Ousmane Sonko jëm ci wàllum bor boo xamante ne Sénégal daal dina ko amee.
Waaw góor Idi Sow, ñu daal di wax ci mbindu mi ci liste électorale yi. Révision ordinaire boobee tàmbali na ni ki benn fan ci weeru février boobaak léegi nag ñoom ña nga ca, waaye waa direction générale des élections di leeral ñu ne lii nag jotewul dara ak organiser ay élections locales anticipées comme ni ñu koy ngurumtoo fu ne boobaak léegi. Moo tax nag kii di directeur ba ni yoon moo daal di bindee ni saa bu nu accès ci app bi dañoo war a daal di ubbi liste yi, daal di yeesalaat yëf yi. Moo tax moom Birame Sène ni am na nag lu tolloo ko 3 millions ci ay doomi Sénégal yoo xamante ne ni am nañu carte d'identité. Ñoom nag am nañu possibilité daal di ñëw bindu ci liste électorale yooyee balaa njeexitalu weeru sulet gii nu dëgmal. Birame Sène la ñuy teewlu ci micro Soxna Fama Jonn.
Xam nga ñun moom élection, ñun administration la ñu nekk. Ñun bu ñu jotul ndigal ne élection dina am tel, ñun dañuy continuer di def suñu liggéey. Amul benn bataaxal boo xam ne jot nañ ko buy ñuy won ne élection dafay am. Léegi nag li ñu mën a def mooy jël suñuy responsabilité, parce que loi bi moo ñu ko imposé. Parce que tey bu ñu defuloon révision ordinaire, nit ñi dinañ ne ñii lu tax defuñ révision ordinaire. Donc moo tax ñu jël suñuy responsabilité. Te li ma bëgg a wax aussi mooy nit ñi bu ñu jaawale révision ordinaire ak révision exceptionnelle. Révision exceptionnelle boo waajal élection nga koy def, te loolu sañ-sañu président de la république. Président de la république nag bu koy jël décret, bu ko neexee mu waxtaan ci ak ay nit, ñu waxtaan ci durée bi, waxtaan ci procédure yi. Mais bu fekkee ne révision ordinaire la, président de la république amu ci sañ-sañ, parce que loolu loi bi moo ko fixé. Loi bi moo ne 1er février ba 31 juillet dafa war a am révision ordinaire. Bi ñu ñëwee 1er février def nañu ko. Loi moo ñu ko sañ, bu ñu ko defuloon dañuy jalgati yoon. Moo tax ñun ñu def ko.
Ñu daal dee wax ci lii ñu tuddee réorganisation des territoires.
Rawatina fu ci demee ni ki diggante bët gànnaar jàpp penku réew mi. Ca Matam nag askan wa ñoom ñu ni lii dalul seen xel, faaw nag gars yi daal di teg seen loxo lu wér te wóor ngir ñu mënees koo nangu. Moo tax ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy acteurs locaux yi daal di ci seq waxtaan ak gouverneur ngir nag mu gën a leeral la ñu namm nag ci boobu lekk doxalin, bu ko defee ñëpp mën cee ànd daal di gunge yëf yi. Ali Bandel Ñang.
Ci ñaari tukki yim fi jot a amal ci gox bi, premier ministre Ousmane Sonko tayiwul di yëkkati kàddu ngir àddu jëmale ci li ñu nar a dippee pôle territoire nord-est. Waaye mel na ni askanu diwaanu Matam mbir mi yayu leen boobu ba léegi, ne kon ñoom jàpp nañ ni kilifa yu bees yu yore nguur gi jubluwuñ ci del na lu dul seppi njëriñalu askan wi Matam teg fële. Ñoo ngi koy gën a firndalee nag ci li ñu seetlu mu ñeel ay grands travaux yi nga xamante ni booba léegi dañoo taxawandi. Mu di nag ab interprétation bi nga xam ni kilifa yi jàpp nañ ni du dëgg, ba waral administration locale bi daal di woote bëccëgum ndaje. Sayid Dia mooy gouverneur bu Matam.
Dañ moo doon interpellé lu bëri ci position Matam par rapport au pôle territoire. Ñii daan nañ ne région Matam bokk ci, am na ñu doon wax ne Matam dañ ko xaaj, mais tey bu ma dajalee nit ñi wane nañ que région de Matam pôle territoire la à part entière, parce que Matam dafa nekk zone boo xam ne agro-sylvo-pastoral la. Am nañ fi également pêche bi, am nañ fi ay ressources naturelles. Quelle que soit la zone ou la région du Sénégal, état mënul jël benn politique di isoler benn zone, disons, du pays. Loolu mënul nekk. Loolu tax ñu fixé leen, ñu lever tout équivoque, wan na ne que Matam am na ay ressources, waa Matam ñoo ko mën a valoriser si ndimbalu état. Te loolu je crois que ñu bëri xamuñu woon, donc loolu moom leer na léegi si bopp nit ñi.
Élus locaux, kilifa diine, kilifa aada, ba sax ñi nga xam ne ñoo di ay partenaires au développement, ñoom ñëpp kon teewee nañu ci bëccëg bi ñu mën a dippee séance d'explication ngir kon mën a leeral askan wi yéene yi nga xamante ni njiitu réew mi ndekkoon mosuñoo xalaat benn yoon seppi Matam ci lépp luy politique de développement bi ñu war a tëral ci biir réewum Sénégal. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Mu di laataa nga yëngal foofu dara, ñu wax ci màggal daaru gi ak tey jii la woon. Gouvernement bi nag seen délégation, kii di ministre de l'urbanisme et de la décentralisation moo ko daal di jiite, Balla Moussa Fofana. Ca ndaje ma nag la daal di sukkandiku feddaliwaat kóllëre kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca daaru, boole ko tamit yeesalaat njaalum réew mi yëpp jëm ci faatuk kii nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang. Balla Moussa Fofana daa ngeen ko teewlu sunu xibaaru nasaraan yi ak Youssouf Bodian.
Wàllum football la ak xibaar yu tukkee ci Ligue sénégalaise de football, muy wax ne match retard bi dox ci war a dox ci diggante Guédiawaye FC ak Jaraaf mu soxal 12e journée bi, jàpp nañ ko le 23 février ci weer wi ñu nekk. Ligue bi wax na ne tamit ne championnat bi nañ ko wëyal ba ca 18e journée bi, maanaam week-end 14, 15, 16 mars bi. Lu ko weesu nag des koy dañuy jëlug bër, maanaam trêve la ñuy def ci ñaareelu quinzaine weeru koor gi, maanaam le 17 mars boobee la bër bi commencé. Ñoom nag dinañ dooraat championnat bi ci week-end 6, 5 ak 6 avril, bu ñu sukkandikoo ci note bu Ligue sénégalaise de football. Wax ci 15e journée Ligue 1 fii ci Sénégal, ëllëg am na ay max, daanaka ñetti match yoo xam ne ñoo bokk waxtu yi ñuy door. Teungueth FC dina dalal Sonacos fële ci stade Ngalandou Diouf, Linguère bu Ndar di dalal Walidane fële ci stade municipal bu Kébémer, AS Pikine bu ñoom Ndonga Ka dina dalal waa Génération Foot wala bokkoo foofu fële ca stade Alassane Djigo lay doon. Ñu jóge fa dem ca Ligue 2 bi, 15e journée lañ toll ñoom tamit. AS Bambey dina dalal CNEPS bu Thiès bu 16h30 jotee ci stade municipal bu Bambey. SMA FC di leader ci phase aller yi mooy dalal waa Jàmbaar FC fële ca Ziguinchor. Ñoom ñooñee sax la ñuy desal club bu Ziguinchor bi. Ñoom seen mébét fi mu toll nii mooy ci lii ñu nekk ñu bañ cee jóg, maintenir cap bi ñu toll. Ba tax na daal ki leen di tàggat Amadou Fall Anne nee na loolee la dugal ci bopp jouram yooyu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, suñu objectif mooy ñu fexe maintenir équipe bi balaa aller yi di jeex. Léegi nag li ñuy des aller yi pour ñu maintenir des na juróomi point. Juróomi point yooyu noonu daal dañu bëgg daal suñu xëyee suba incha allah su neexee borom bi daal ñu def ko comme ni ñu ko daan defee rek. Loolu la ñu bëgg, jël fa 3 points. Te tamit xale yi waxtaan nañu ak ñoom ne leen carrément fii daal ci dëkk bi daal comme que suñu dëkk la, waratuñu nangu équipe bi fi ñëw di fi jëlee benn point. Mais nag football la, lu ne mën na xew. Mais daal loolu daal moo nekk ci xelu xale yi, loolu moo nekk ci xelu entraîneur yi, te loolu tamit moo nekk ci xelu supporter rek dirigeant
Ngeen di dajeeg Jàmbaar, noo leen ko waajalee?
Waaw, Jàmbaar ñu ngi koy waajal comme ni ñu waajalee suñu yeneen match yëpp. Xam nañu tamit ñoom tamit temps yi ñoom ci ñu ngi ci ñoom ñu ngi ci benn dynamique bu baax. Ndax ñoom gis nañu match yi mujj yi nii ñoom ñu ngi gagné wala ñoom match nul. Voilà, léegi nag équipe bu nga xam ne tamit dafay football tamit, xam naa tamit li leen fi indi tamit mooy loolu. Léegi nag ñun nag moom li ñu wax rek, dañu wax ni daal ku ñëw suñu dëkk daal ñun war nañ ko mën a jël dara ci moom. Comme que nag Yàlla def na ba ñu commencé recevoir fii ba léegi, ñu ngi Yàlla mi ngi ñuy suturaal ñuy gagné suñuy match. Loolu lañ bëgg a def suba, incha Allah.
Loolu la ñu bëgg a def di ay kàddu Amadou Fall Anne di entraîneur bu SMA FC. Bu ñu jógee ci football bi fii ci biir réew mi, ñu dem ca biti réew wax ci yenn championnat ya bu ca mel ne bu Angleterre. Ñoom nag ñi ngi ci 15e journée, Brighton ak Chelsea ñoo doon ñooy laale ba fi mu toll nii. Fi mu toll nii nag Brighton moo ko mëneegum 3-0, ñu ngi ci 69e minute ba. Ñu dem ca Bundes fële ca Allemagne, ñoom ci ñu ngi 22e journée ba. Foofu match ba jeex na, doxoon ci diggante Augsbourg ak Leipzig. Ñoom nag dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara. Ca Liga bu Espagne, Getafe di dalal moom fekki Vérone. Ba tey dañoo ñi ngi ci lan? Waaw, Getafe moo mëneegum 2-1, ñi ngi ci 69e minute bi. Ligue 1 fële ca France la, jàppale ne Brest ak Auxerre dañoo témboogum, ku nekk dugal sa morom ñaari bit, ñi ngi ci 84e minute de jeu bi. Xam naa des koy topp ci yeneen jotaayu xibaar. Buñ ci jógee ci football, wax ci wàllum basket fii ci réew mi, national 1 ci jigéen ñi, journée bi maanaam sixième journée la. Tey ji am na match bu doxoon ci diggante Jaraaf ak Jeanne d'Arc ak Jaraaf. Jeanne d'Arc moo ko dóor 72-43. Ëllëg ca stade Marius Ndiaye, Duc dina dalal SLBS bu 11h jotee ci suba lay doon. Pikine Basket Club di dalal Guédiawaye Basket Academy, Njolloor la, 14h lay doon. Mbour di dalal ASC Ville de Dakar fële ca Mbour, 16h30 lay doon. Ci góor ñi ba tey national 1, ñoom tamit am na ay match. Mermoz ëllëg dina dalal Assane Seck Université bu 12h45 jotee. Asfa UGB 16h15. US Rail dajeek Abbas bu Lac Rose, Lac Zac bu Mbao, autant pour moi, à 16h30. Louga Basket Club moom it di dalal ASC Ville de Dakar foofee ca Louga, 16h30 lay doon. Fii ci Ndakaaru 18h, Jeanne d'Arc ak waa Bopp ñooy laale ca stade Marius Ndiaye. Buñ jógee ci wàllum basket, ndoo nga wax ci wàllum cyclisme ak Tour du Fleuve. Amalo bokk ci vélo club Abdoulaye Thiam moo remporté ñetteelu étape tour cycliste bu fleuve, te chrono ba nag maanaam lam ko daw maanaam 1 heure 30 minutes 10 secondes, muy distance boo xam ne ñu ngi jóge woon fële ca Richard Toll, compagnie sucrière, jëm ci Ndar ca université Gaston Berger, maanaam distance ba toll ci 107 kilomètres. Ka topp ca moom doomu Gàmbi la, Aliou Jàmme la tudd, moom it lam ko rawee taxu koo bari, maanaam benn minute kese la ko ka jël pied rawee. Ci soxna yi, ki ñu naan Anta Ndiaye bu club Passion Dakar moom moo raw. Bu fekkee ne nag maillot.